Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala hadil amin sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi sawi radwaani wa tamkin. Alhamdulillahi kama yanbaxi sil jalali mulkihi wa asimi sultaani. Wa usalli wa usallimu ala sayidina wa maulana Muhammadin altayibin tahirin alxurr almayamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, foofu waaye mën a nekk te di ñu diglu waa wala nga ñuy seetaan fii ci seen bu mag bi di Fekh TV, ñu ngi leen di nuyoo ko siyaar bu baax, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu mbooleem kilifay diine yëpp, di nuyu mbooleem kilifay aada yëpp, di nuyoo ko siyaar bu baax a baax a Seex Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ mu àgg. Naka noonu lañ koy ñaanale sëriñ Abdullahi Mbacke yàllaay buur xalifa borom Saam, moom it mu yàgg fi lool ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi mu àgg. Di siyaar bu baax a baax mbooleem kilifay diine yëpp ak mbooleem koo xam ne nitug diine nga ku nekk fii ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay siyaar di la nuyu bu baax. Di nuyu bu baax a baax sunu wëlëre, sunu xaritu bopp, borom kër gi di sëriñ Medoune Seye borom tawfeex, di kenn ci ñun, loolu àdduna sépp xam ko. Ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare. Niñ baaxoo def nag tey jii ñu war a waxtaanee kenn ci jàmbaari islam yi, kenn ci jàmbaari yoonu murit, di maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, di rakk Serigne Touba. Sëñ Gaawaan moom yi mbokk yi moom la ñu war a waxtaanee ngir bisam bu màgg bii ñu jub, di ñaanal ab xalifaam mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal waa penc ma yépp. Tey nag ñu dalal kenn ci borom xam-xam yooyu di Serigne Abo Mbacke Gànnaar, di sëtub Sëñ Maam Mor Jaara, di sëtub maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam moom ñu war a waxtaane. Ku xam ku xaw ku mu xool kar xar kanamam te yàgg siifur diine ji, di nga ko gis yeneen plateau télévision yu bari mu ci xamle diine, di ci waxtaane lenn ci mag ñooñu. Kon Serigne Abo, dañu lay jox nga njëkkante waxtu wi nuyoo, ñu tàbbi ci waxtaan wi incha allah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni nga tàmbalee rek Sëriñ Saalihu ci nuyoo bu am solo boobu, dañuy sof sab nuyoo di ziyaara mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu ak fépp fu ñuy teewloo ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaara yooyu saahibul fadila al cheikh Muhammadinil Muntaqa mi nga xam ne moo fi toogee jataayub Cheikhul Xadim, di ko ñaanal Yàlla gën koo dëgëral te mottali mbooleem ay yéeneem, di ko ñaanal mbooleem kilifay diine yi ci biir réew mi yépp. Waaye itam di ñaanal Cheikh Sidil Mokhtar moom Sëriñ Ibrahima Ndar mi nga xam ne moo fi toogee jataayub maam Cheikh Anta, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko ak mbooleem ak njabootam ak mbooleem itam ñamu siqal ëtt ba yépp. Fas yéene ànd ak yow waxtaan wi incha allahu, ni nga ko waxee, ñu fas yéene waxtaane kenn ci góor Yàlla yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi di ko liggéeyal incha allahu taala, te ñaan suñu borom defal ñu leerug dënn ak setuk làmmiñ ba lu ñu yéene ñu mën ko jotale ni ñu ko bëggee incha allah.
Amin incha allah. Waaw ko jasaakumullahu xeyran sëriñ Abo Mbacke Gànnaar ci nuyoo bu tey bu dal boobu nga xam ne fees na del ak yiw. Ñu ngi lay delloo nuyoo bi bu baax a baax a baax. Kon ñu njëkkanteeg waxtu bi, xam naa laaj bu njëkk bi daanaka day ëmb ñaari laaj, nga tënkal ñu ko ci minute yu gàtt rek. Muy bu ñu la waxee kan mooy maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak ganeem àdduna akum njàngam.
Jërëjëf sëriñ Saalihu. Kan mooy maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhuma? Mi ngi tudd al Cheikh Sayidil Muxtaar. Xëy na tur wiñ ko gën a miine maam Cheikh Anta la, waaye tur woo dégg rek am na sabab, wala sëriñ Gaawaan ak yeneen tur yu baree bare yoo xam ne danañ ko woowe. Waaye li wér te wër mooy Mi ngi tudd ak Cheikh Seydil Muxtaar, ndax ñu ngi ko tuddee Cheikh Seydil Muxtaar al Kunti, nekkoon wëllëre yi Sëñ Mor Anta Sali mi waajuram, waaye nekkoon boroom xam-xam ca Saloum. Loolu moo tax baayam tudde ko ko. Ñu ngi gane àdduna itam ci Poroxaan ci atum 1866 ci hijriya wala boog ci miladiya, ci diggante ñaari waajur yu baax, muy Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ak soxna Aïchatu Mbàkke, ñu di ko xamee ko ci soxna Anta Njaay Mbàkke radiyallahu taala anha. Moom maam Cheikh Anta nag bi mu gënee àdduna jaar na fi nga xam ne doomi soxna baaxoon na fa jaar. Jaaral nañ ko ci yoon woowu mooy jàngal ko. Baayam ci boppam moo ko dalal alquran. Bi mu ko dalalee alquran ba noppi itam yóbboo na ko fu ñuy wax Barñi, ku ñuy wax Masari Ñang. Foofu sax ay xew-xew yu yéeme yéeme am na fa yoo xam ne jomb darañ ci àgg. Ndax liy wane digganteem ak sëriñ bi mooy bi ñu ko yóbbee foofee ci Barñi, Cheikhul Xadim da ko faa fekk. Bi mu ko fa fekkee ci ndigalal baayam, boobu mook maam Cerno Ibrahima Faati ñoo fa nekkandoo. Sëñ Moussa Ka sax mi ngi koy nettali wax ne sëriñ bi ànd ak ñoom ba àgg Barñi, mu xëy na leen tey jii ma dem sam farñi. Fekkoon na baayam yónni woon Cheikh Bamba mu jàlle leen fóore ja bañ ngir yan ba. Ba daam xëyee mu xëy ne mes ñuy mbambu, maam Cerno gis ko ne ko toppal Bamba. Mu ne keroog la xëy di daw ba jàll pom ba ngir namm baayam ak magam Cheikh Bamba. Keroog la Cheikh tàmbale feeñal xar baax, murid yi xam ngeen ne sëriñ bi moo baax. Ne taboo juróom benn at ak juróom-ñaar la amagoon Cheikh Anta moo doy waar. Naar yaa ko jàpp foofa tekki waa daam jëme ko gànnaar di ko jaayi nab jaam. Ba ñu demee Màkka Biraama qaadi, góor gaa ko nangu nekk yët ko baayam qaadi. Ne keroog la baayam giñ ne Siidil Muxtaar insha rabbi dana def ne Muxtaar. Histoire boobu mooy bi mu demee bari ñi sëriñ bi da ko faa fekk. Bi mu ko fa fekkee seeti ko mook borom Daaru Muxti boobu ñoo fa nekk ndawoon ci Barñi gi ci Ndakaaru. Bi sëriñ bi teqale ko ak ñoom rek, Cheikh Sidil Muxtaar mënatu ko muñ maam Cheikh Anta muy janeeru ba muntata am xel mu dal ca la muy def. Kilifaam magam maam Cerno Ibrahima Faati ne ko teng ko topp. Bu daal di jógee foofu di topp Cheikhul Xadim ba mu awee ca ñàll wa dem, bañ ko yëgee topp ko. Bañ ko toppee ba mu yëg ni ñu ngi koy topp, mu daal di dugg ca biir dex ga. Ba mu duggee ca dex ga, suñ misaak ngi naan ñu naan ñee naan dafa naaw, ñee naan dafa suux ca dex ga. Ba loolu amee mu feeñal fa kiimaan ngir ay nit a ko fa jàpp di ko jaay ca naar ya, jàpp ko ab jaam. Ba ñu demee ci dëkk góor yàlla gu ñuy wax sëñ Birama Xaali moo ko gis, daan ne leen kii de boo ko gisee xam ne ci askan wu baax la bokk, kii doomi góor yàlla la. Daal leen xamante ne kii du jaam, looloo ko delloo si waat. Ba ko baayam gisee, ba mu ko leeralee nammel gum namm Cheikhul Xadim ba taxoon mu nam ma bàyyi léppam topp ko, mu daal di wax ne yéen ñaar day seenub ànd fa yàlla la tàmbalee. Daal di giñ ne yow day incha allahu taala di nga doon tànneef ci askan bi. Loolu moo ko jëlee bari ñi kon nga xam ne kon daanaka jotu faa jàng lu bari. Ginnaaw bi nag la ko bàyyam booleeg Cheikh Abdourahman Lo, suñu daam Abdourahman Lo mi nga xam ne jàngal na ju bari ci yoon wi. Mu jàngal ko alquran ba mu sori. Ginnaaw bi ku ñuy wax Sëriñ Mor Seck moo ko mottalil. Moo tax Sëriñ Musaa Ka naan ñu jox ko saa nijaay Sëriñ Mor Seck. Sëriñ Mor Seck moom mook nday Sëriñ Musaa Ka ñoo bokk. Sëriñ Mor Seck moom moo ko mottali alquran, nekkoon boroom xam-xam moom itam. Ba mu ko jàngalee ba mu mokkal mokkal gu yéeme itam, ginnaaw bi mu jàng xam-xam ci diggante ñaari magam yooyu muy Cheikhul Xadim ak Sëriñ Mouhamad Jaara. Ndax Sëriñ Musaa Ka mi ngi naan Sëriñ Mouhamad Jaara baayub taala jàngal ko Laxdari yu ak Risaala. Kon Laxdari yu ak Risaala boo ko tuddee rek tudd nga daanaka téere yi xam-xam fiq yëpp rek, li tàmbalee Laxdari ba Risaala. Waaw, mi ngi li fa jaar ci ay téere yi fiq bari na. Ngaa kay Risaala ibn Abi Zayd. Sëriñ Mouhamad Jaara jàngal ko ko. Ak yeneen mag yu bare bare yoo xam ne bi ñu nekkee Saalum diggante boobu ca wooteeb Qaadi Maba Jaxu Ba, te ñu féete woon Poroxaan, diggante yooyu bare na lu ñu fa jàng ci xam-xam loo xam ne seenuk farlu bopp rek moo leen ko mayoon. Kon nag dafa jàng xam-xam ba doon fóore, doon boroom xam-xam boo xam ne ku daan jafe xam-xamam la ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak jaam ñi. Ndax bu ñu waxee xam-xam lu mu bari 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 daanaka mën nga ne sax solo sa bëriwut, waaye la am solo dëgg mooy ki am xam-xam ba jàng ba noppi bañ ne moo fi raw, léegi lu mu jëf.
Suñu àggee ci nag wax jëf yak yi ci aju, incha allah danañ ca yaatal. Incha allah.
Ok, jërëjëf Serigne Abo ci question bu nga xam ne noonu nga ko leerale ci wàllum njàngam. Sëñ Tuubaa ku fonkoonum njàng la, rawatina waajuram te Xaadi Mamar Anta Sali, nga xam ne boo demee ci histoire sëriñ bi dañuy wax ne musta laxas dem jàngi, te mag ñëpp dañ daa laxas. Te li ko waral mooy fi mu newoon fi la ñëpp daa laxas di jëm si, muy kër Sëñ Mor Anta Sali. Tubaarkàlla ci laaj bu am solo boobu. Kon ku tedd kooku yi nga wax fii mu jaar fépp ci wàllu xam-xam ak ab juddu bu rafet ak kim doon ak ni nga leerale ay waajuram. Kon ñaareelu laaj bi, ay jikkoom, ndax jikko dafa am solo, ndax nit xam-xam dañ koy booleeg nit toroxal, alal dañ koy booleeg nit toroxal, waaye ay teggin kenn ko booleeg nit toroxal. Kon jikkoy Sëñ Gaawaan akub taxawaayam ci société bi lan la woon?
Jërëjëf, lu am solo la. Jikko li gën a tànn ci doomu aadama rek ba tax mu mën a jëflante ak ñëpp, lu ci ëpp solo mooy jikko ju rafet. Ni nga ko waxee léegi itam moo gënal Yàlla ci lépp, ndax ba muy tagg sang ba nga xam ne moom la tànn moo gën ñëpp, la mu ko taggee mooy jikko ju rafet. Wa innaka la ala xuluqin azim, jikko ju màgg te kawe. Kon xëy na soxlawul rek ñu ne ci askan bu baax la bokk rek ñu tagg ko ca loola, wala soxlawul rek ñu ne moom day moo fi raw ci njàng ñu tagg ko ca loola. Waaye nag ginnaaw ba mu boole yooyu yépp ba noppi, la mu defal boppam te jikko ju rafet may ko ko, loolu mooy la ëpp solo ca la tànn ci doomu aadama. Waaye nag ku ko baaxle woon la, ku jaglu la woon ci ay jikko moom Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta. Waaye nekkoon koo xam ne ku lewet la woon. Mag ñi koy mandargaal, lañ koy mandargaale mooy koo xam ne xar kanamam bët du ko teg, maanaam du tegante bët ak nit, du jàkkaarloog nit ay bët, ngir lan kersa gu bari goo xam ne moo daa feeñ ci xar kanamam. La mu taaru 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 taaru, saa yu ko nit gisee faaw mu xoolaat ko, waaye moom du xool nit ñaari yoon, ngir kersa gu ko Yàlla bindee woon ak lewet tamit ba nga xam ne du gëdd nit, du jànn nit. Bokkoon na ci ay jikkoom itam tabe, nga xam ne li gën a siiw ci moom, gën a fes ci moom mooy tabe. Li mu yoroon ci ay kër bari na lool, li mu yoroloon ay nit seenu dund bari na lool, ñi mu départal ci ay nit ngir ñu liggéey ba mën a jëriñ seenu njaboot bari na lool, ñi mu yóbbu ci ay nit ñu tukki itam ngir ñu mën a liggéey ba mën a am lu lew itam bari na lool. Kon maam Cheikh Anta ku tabe la woon. Tabe googu itam la mu ko daa gën a xiirtal mooy joxe ñam. Te joxe ñam itam jëf yépp bokk na ci li ci Yàlla gën a bëgg. Wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Suñ boroom teg ci ne inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira fa waqayhum llahu charra dalika al yawmi wa laqayhum nadratan wa surura.
Macha allah.
Wa jazahum bima sabaru jannatan wa xarira. Mu ne Alquran, ñi nga xam ne dañuy mën a muñ donte sax dañoo xiif, waa ñu jël la ñu am di ko lele, di ko jox nit ñi ngir Yàlla, ngir ñu mën a xéwlu, ngir ñu mën a jëfandikoo, di joxe aw ñam.
alquran.
Waaye nag li wajhillaahi képp moo tax ñu di ko def, waaye sakkuñ ca payuk tey, loolu mooy xidma. Nee na ñooñu bu ëllëgee suñ borom dana leen faye aljanna. Kon bokk na ci jëf yi nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg. Am na ñu tàbbi sawara ñoo xam ne bu leen suñ borom laajee lu leen fi tàbbal, lu leen tàbbal sawara, dañoo wax ne nun day daawuñu julli, waaye itam daawuñu joxe aw ñam. Mooy maa salakakum fi saqar, Yàlla dana leen lu leen tàbbal sawara, ñu ne qaalu lam naku minal musallin, bokkuñu woon ci way julli yi, walam naku nut'imul miskin, bokkuñu woon itam ci ñi nga xam dañuy joxe aw ñam di dimbale ñi nga xam ne ñoo ñàkk. Maam Cheikh Anta nag ku bokkoon ci ñi nga xam ne dañuy dimbalante la bokk, ñi nga xam ne suñ borom da leen tagg ci alxuraan di wax ne ñoom day fu ñu leen laaje rek ñu joxe, te ñooñu kat mooy ñi nga xam ne ñoo gën a tedd, te bu aljana itam suñ borom dana leen teral, ulaa'ika fi jannaati mukramun. Kon mën nga ne bokk na ci kuréel googee suñ borom di tagg ngir tabe goo xam ne tabe woon na ko. Nekkoon itam ab jàmbur boo xam ne dafa maandu ci lépp loo xam ne lu ca lu mu amewut la wala lu mu amewut la, maanaam ku jàmbur la woon daal ci yëfi jàmbur. Kon loolu bokk na ci ay jikkoom. Niki noonu itam lépp loo xam ne da ko daa def ci ndimbal, ci sutura la ko daa defee, ndax loolu itam bokk na ci li Yàlla gën a sopp itam, mooy nit ki li muy def di ko dimbale ci aw nit, di ko yoral aw nit seeni mbir ak seeni dund ak la ci aju, nga di ko def ci sutura, bañ caa puukarewu sa diggante ak sa borom, bañ caa puukarewu sa diggante ak sa nit ñi, ndax ñi nga xam ne dañ ciy puukarewu ngir nit ñi gis ko, Ba léegi suñu borom danaa leen am ngeen la ngeen ca bëggoon, mooy nit ñi ngeen bëggoon ñu gis ko, gis nañ ko, léegi nag dem leen nit ñi fay leen.
Waliyaasu billah.
Te foofu noonu kat Yàlla rek moo fay lu jeex, maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaq. Waaye doomu aadama mënu laa beral dara loo xam ne Yàlla ci boppam moo ko jagoo, tax moom rek moo ko sañ a joxe. Loolu itam ab tegtal la ci. Am na ci at moo xam ne 1919 moom lañ tànnoon ne moom moo gën a ëpp ay ressources ci réew mi, maanaam moo ëpp lu mu bay, moo ëpp alal ci réew mi, ëpp fi ay oto. 1919, at moomu nga xam ne réew mi dafa fekkoon ñu ne ci jeexiitu guerre boo xam dafay amoon ba tax bekkoor gu metti am fi, mooy 14 18. 14 18 bi mu jàllee, xam nga ne saa yu guerre amee ba jàll, day am jeexiitu, maanaam ñàkk ak bekkoor goo xam da koy bàyyi ci réew mi. 125 000 tonnes la jënd ci ceeb, andi ko ci réew mi ngir dimbalee ko waa réew mi.
Macha Allah.
125 000 ci tonne, boo ko doon xayma jamono ji ci alal lu baree bare, dana mat milliard jëm kaw. Kon loolu defoon na ko, mu doonoon loo xam ne itam amu ci woon xeej ak seen. Du dimbale na murit bi laa dimbale, wala mbokk mi ki ma bokk laa dimbale, wala tijaan bi, wala keneen ak keneen. Dimbale goo xam ne da ca daa waabale ñëpp, amu ci woon xeej yi, ku muy tànn ak ku muy bàyyi. Loolu nag moo tax bokk na ci itam ay jikkoom, mooy jikko yi Yàlla bëgg ba tey, mooy di dundal suuf si, ndax suuf si itam suñ borom dañu fay indi ngir ñu koy dundal. Ndax ña fi njëkkoon a nekk dañ ko doon yàq, dañ ko doon yàq, di fi jëw, di fi rambaaj, di fi sos ay doom yoo xam ne judduwuñ ci aw yoon.
Tuur deret.
Te di tuur deret ak ya ci aju.
Ataj'alu fiha man
yufsidu fiha wa yasfiku dima. Waaw, moo tax malaayka yi loolu la ñu waxoon ne ko ndax da nga fiy indi ñoo xam ne dañuy yàq ak ya ci aju, mooy njëkkoon nekk ci àdduna. Kon Yàlla indi ñu fi ngir ñu dundal suuf si. La koy dundal nag bokk na ci mooy di bay. Di bay, di bay mooy di sanc ay dëkk, di xotti ay dëkk, di yokk dëkk bi ba noppi di bay boole ci, mën a am occasion di ca yaraale sa njaboot ci environnement boo xam ne la nga soxla dëgg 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 ci ñoom di nga ko ca mën a am. Waaye itam ñuy bay loo xam ne dañ cee mën a dund, di ca mën a am tamit lu leew loo xam ne dañ koy jagoo. Loolu itam bokk na ci réaliser na ci lu bare bari, ndax sanc na ay dëkk. Te loolu bokk na ci participer ci sa développement réew tamit, mooy di sanc ay dëkk ak jël ñu bare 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 amee leen, di leen dimbale, yor leen tamit, ñu féetewoo ci yow. Boo leen awalee ci yoon bañ mën a jëfandikoo seen xel, nga génne leen nag jox leen loo xam ne danañ ca mën a jariñu. Loolu itam ku ci participer lu bare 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 bare. Waaye itam liggéeykat la woon, ku gëmoon liggéey la, koo xam ne kilifa la woon nag, dadaa bay, di jàngale, di yar, di def lépp, waaye teewul nag dadaa liggéey bu baax a baax, di dunde aw ñaqam. Waaw, di dunde aw ñaqam, ndax Yàlla dañuy wax ne itam saa yu la joxee lu ëpp sa yitte rek, jàppal ne am na ci sa alal loo xam ne moomatoo ko.
Waaye séddale loo.
Dalaa séddale loo, mi ngi noonu. Saa yu la joxee lu ëpp sa soxla rek, dalaa séddale loo.
Dëgg la.
Moom la ko Yàlla joxoon daana ci séddale bu baax a baax. Kon dadaa liggéey, dadaa liggéey. Maam Cheikh Anta fu mu jëlee alal, fu mu jëlee alal, fu mu jëlee alal, jinne la, ay jinne la amoon, ay
Bari na, bari na, bari na lool question boobu lu ko nit ñi di laaj.
Mu ngi noonu, waaw, ndax dañuy wax ne rek lépp lu mu fekk rek ca jamono jooju noonu, ci loo xam ne teraanga yi àdduna la, mën nga dem moo ci ëppale woon. Ñu bari na dañ naan daa yoroon lii, daa yoroon laa, waaye lay wér te wóor mooy secret moo doonoon liggéeykat la woon rek. Liggéeykat la woon. Dara jël ay mbir yu bare ba di ko transformé, di ko jox aw nit ñu dugg ci marché bi di ko jaay. Amoon na ay bitig yu bare bare ci réew mi. Daana jëflanteeg itam étranger yoo xam ne bitim réew lañ nekk, muy séq ak ñoom ay liggéey. Kon maam Cheikh Anta, ndax dem na fa nekk, dem na fa bare bare ba Angleterre la muy sori sori jamono yooyu ak la muy métti métti, demoon na fa. Kon dem na fa bare bare bare. Kon amoon na itam ay relation ak étranger yu bare bare moom maam Cheikh Anta. Kon nit la woon koo xam ne dadaa bay di dundee. Waaye itam nituk teraanga la woon tamit, rawatina ci ñooñ daara. Bari na ay daara yu mu tabax, waaye itam ku daa dimbale waa daara la. Loolu am nañ ci ay tegtal yu leer. Diggante ma Sëñ Mbàkke Buso rek doy na ci tegtal. Sëñ Mbàkke Buso tagg na ko ci loolu. Nit la koo xam ne ak tabam day ñëpp xam ne, waaye ñi ko gën a xam mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci daara ak dundal alquran ak di dundal xam-xam, ñoo gën a xam ak tabam. Waaye ku mën a jaamu Yàlla la itam, ndax ñu baree bare itam ak dundam ni nga xamee ne nitu aljana la woon, Yàlla jox ko teraanga, mu daa ci teral boppam, di ci teral aw nitam. Teral boppam mooy lu cher, mbubb yu cher lay sol, dàll yu cher lay sol, montre yu cher lay takk, ay gàngunaay yu kawe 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 lay amee ci këram. Waaye ay bërëb yu baax a baax, ay dal yu baax a baax la amoon yoo xam ne ñëpp yëm nañ ko ca. Ñu bari loolu kese la ñuy gis, ba mën naa làq nag la nga xam ne moo am dëgg-dëgg ci diggante ak borom. Waaye jaamu ko te Yàlla la woon boo xam ne la àdduna doon bari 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 ci moom, jaamu ko te Yàlla woon boo xam loolu lépp gisu ko woon, lu teewoon ci kanamam la rek. Te Yàlla bu la joxee da nga ko war a sant. Da nga ko war a sante nag mooy nga jiital ko ci sa bopp ba ku la gis xam ne Yàlla teral na la. Wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Waxtaane ko nag mooy nga wane ko ci sa jëmm ba ku la gis rek xam ne yaa ngi sant suñu borom ci lim la defal.
Kon mën nga ne ab cantaa kon loolu ko daa sant suñu borom la ci li nga xam ne defaloon na ko ko. Bokk na ci ay jikkoom itam mooy dara jokk ak mbokk ci digganteem ak ñi ko Yàlla booleel. Ku amoon relation la ak ba ci mag ñi nga xam ne bokkuñ ci yoon wi sax, ku amoon ak ñoom alaqa la yoo xam ne alaqa yu fes la. Sëriñ bi sax yónnee woon na ko Tiwaawoon ci bi Alxaaji Malik wàccee liggéey. Alxaaji Malik si radiyallahu anhu Mawlo bi mu fi bàyyee ko, moom la sëriñ bi yabaloon, fekkoon na mu amoon ñoom relation bu baax a baax sax. Te loolu bu ñu àggee ci exil bi danañ ko wax diggante ma sëñ Babacar Sy ak yu mel noonu. Waaye sëriñ bi da ko yabal mu ànd ak mbooloo mu bare bare dem fa yóbbu fa teraanga yoo xam si Musaa Ka nettal na ko, wax na keroog ba alxaaji mu siiw ma Malik faatoo Tiwaawoon, kooka moo di Salik rahimahullahu rahimul Malik, te boole kook ridwaanu faggul Malik. Keroog la Bàmba yónni Siidi Anta mu dem ko jaale romb kër bu Kunta. 20 nag la jënd dàq yët leen, 20 saakooy ceeb la boole jox leen, boole ci xaalis ba mënee su ko lim, ne leen li wajhillaahi moo di yaaram. Ne kore keroog la Tiijaani Tiwaawoon booloo naa ko dundal nga diina Mbàkke réeroo. Maanaam keroog waa Tiwaawoon yépp maase nañ ci yéem maam Cheikh Anta ci tabam ak yaaramam ak mbaaxam. Kon loolu itam la muy wane rek mooy fekkoon na ay relation yu rafet rafet am ci seen diggante ba tax loola mën a am. Waaye itam ku daa dundal itam ak mbokk la ci digganteem ñi nga xam ne ñoom la bokkal, ña ko ca féete kilifa ak ñoom ca féete kilifa. Te loolu digganteem ak borom Daaru Muxti doy na ci seere. Am na bis boo xam ne wax nañ ne maam Cheikh Anta dafa jógee gaawaan gii ci Bawol, dem fekki borom Daaru Muxti ca Daaru Muxti, boobu sëñ bi nekkatu fi. Ba mu demee fekk ko muy toll soog a toll ci ndekki, mu ne ko ah man dey gaawaan laa ndekkee soog a ñëw, daamar yi baax na de, xam naa war nga cee fàggu, baax na lool. Mu ne ko waaye li ma ama dàq, borom Daaru li ma ama dàq, ndax yow mu yor daamar yi saa yu ma la soxlaa rek nga ñëw.
Macha Allah.
Kon loolu day wane ne joxoon na ko cër lool, waaye itam xamoon na kilifteef gi mu ko féete. Diggante ma ak Cheikh Mouhamadou Diarra itam doy na ci misaal. Sama jaar mi nga xam ne li may wax léegi ne jàngale ko xam-xam, tuddee na ko ñeenti doom, ñett yee ñëpp dañoo teel a wàcc, mu tuddee ko keneen te kooko toog na xalifaam. Bi ci topp itam mooy ku ko daa ziyaara ji la ci ndigalal sëriñ bi. Semaine bu jot daana ziyaara ji Cheikh Mouhamadou Diarra, ba noppi itam daana ko yët teraanga yu baree bari. Digganteem ak mbokkam yëpp, ñim ci féete mag ak ñim ci féete rak ñëpp, daana ko jëflante, daana jëflante ak ñoom jëflante bu am solo, te Yàlla dafa bëgg ñu fonk ak mbokk. Kon loolu mooy.
Waa koy jasaakumulaahi xayran sëriñ Abo Gànnaar ci tontu yu am solo yu tegu ci xam-xam yooyu yi nga xam ne tontu nga ko. Xam naa dañuy njëkkante ak waxtu bi rek, ndax temps télévision moom dafa yaatu dara dara dara. Kon benn laaj bi ci topp mooy bu gàtt lay doon, ci tënk lu gàtt la, ndax bii moom manoon nga cay waxtaan 72 heures te du jeex, ndax ak bëggam Sëriñ Tuubaa ak ni mu jàppe woon Sëriñ Tuubaa magam ju baax jooju. Loolu nag du luy jeex, moo tax moom loo ci tënk rek mu daal di doy, ñu ñëw ci laaj bu mujj bi incha allah.
Waaw, jërëjëf. Digganteem ak Cheikhul Khadim nag moom li nga wax léegi rek, daanaka buñ doon wax ci dundam la ca ëpp luñ ca mën a xuus diggante boobu la, ngir ak dundam gépp sëriñ bi la ko jox. Moom nag ku teel a aju ci sëriñ Touba la. Gannaaw cër ba nga xam ne ndayam fàggul na ko ci sëriñ bi. Waaye itam mbokkum sëriñ Touba la, mbokkam la. Buñ nee mbokkam la, ñoom ñaar ñoo bokk sëriñ Mor Anta Sali, ñoo bokk benn baay, sëriñ bi di magam muy rakk. Waaye itam mu dellu nekk nijaayu sëriñ bi. Ndax soxna Anta Njaay mi ndeyam, Ibrahima Awa Ñang mooy baayam, Ibrahima Awa Ñang maam maaram. Sëriñ bi itam man nga ne soxna Jaara, ne soxna Aïchatu Waalo, ne Ahmadu soxna Buso, ne maam maaram. Ba delloo waxaat ne sëriñ Mor Anta Sali maam Balla maam maaram, foofa da ngay gis ne maam Cheikh Anta nijaayu sëriñ bi la fa, moo ko fay gën a jege maaram. Soxna Anta Njaay waajuram itam soxna Astawaalo lañ ko tuddee. Te itam sababu dikkuk soxna Jaara ci kër sëñ Mor ci ndayam soxna Anta Njaay la jógee. Kon ñoom ñaar la leen boole lu yàgg la, man nga ne moo tax ma ne ginnaaw cër ba ko ndayam fàggul. Ca lu yàgg-yàgg la nga xam ne ñoom ñaar fekkewuñ ko ci zahir, loolu démb la woon. Kon nag ginnaaw nag ba mu xiqee ba tàmbalee jëfandikoo xelam rek la topp sëriñ bi. Nee na ba may topp sëriñ bi day, sëriñ bi ci boppam sax moo wax ne maam Cheikh Anta ba mu may topp moom xamagul lu ma toppee, man it xamaguma lu ma toppee. Kon loolu day wane ko ko teel a topp la. Moo njëkk a fab mbiram ci seenu askan jébbal sëriñ Touba, nuroowul ak kenn. Yaa njëkk a fab sa mbir ci mbeer ci seenu askan jébbal sëriñ Touba, nuroowul ak kenn. Noonu la ko si Musaa Ka waxee woon. Mu nekkoon itam loxol ndeyjooram, sëriñ bi féete ko fépp, sëriñ bi fonk ko lool, may ko lépp ci boppam loo xam ne may ko kenn. Ba tax na Daana wéet ak moom lu bari. Wax na ci sëriñ bi bu masaa tëju ba nga xam ne kenn ci mag ñi ñemewu ko jàll, maam Cheikh Anta mooy koo xam ne amut waxtu, amut heure, amut dikk. Saa yu ñëwee rek mën na àgg ci sëriñ ba, te saa yu ko sëriñ bi gisee ak étape bu mu ko mën a fekk, xaal bu mu ko mën a fekk, li ma njëkk a def mooy day muuñ, daal di wax ne wa ma tawfiqiya illa billah, ak dëppoo daal ci suñu borom la jógee, waaye Seex moom dama ko bëgg, man maa ko bëggal sama bopp. Dañuy wax ne buur bëgg la, bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Sëñ bi nag moom maam Cheikh Anta bëgg na sëriñ bi lool, waaye sëriñ bi da ko bëggoon. Fu mu ko masaa gis rek day muñ ak xaal bu mu mën a fekk, daal di wax aaya boobu nga xam ne suñu borom ko wax ci alquran. Loolu day wane sëriñ bi bëggum ko bëggoon. Kon daana wéet ak moom lu bari, waaye sëriñ bi itam daana ko def loo lu bari loo xam ne du ko def loo ñu bari. Waaye itam ku déggoon ndigal la te far ci ak jëfe.
Dëgg la.
Doy na sëkk nga xam ne mooy ki njëkk a jox boppam sëriñ bi ci mbokk yi, ni ma ko waxee léegi. Ñu ngi itam moom moo njëkk a liggéeyal sëriñ bi ci wàllu muul xasiida. Xam nga sëriñ bi liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyal borom jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, la ca jiitu lépp mi ngi ko jaare ci am daax yi nga xam ne doon na ko tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yeneen ya ca topp. Maam Cheikh Anta liggéeyal na sëriñ bi ci loolu. Kon xasiida jamono ji képp kuy liggéey ci xasiida di ci yëngu, di ko bëgg ak def yëf, maam Cheikh Anta itam war nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Ndax moom liggéey ba muy jafe ba mool yombut, fekk na sëriñ bi mbaayom ba jël ci xasida yi lu baree baree bare dem Marseille ca France, ba mu demee moole ko foofa. Sëriñ bi itam ba maam Cheikh Anta dikkee ba jox ko mool ya, dana ko ni nga ma bette ci mool, yàlla na la suñu borom bette noonu. Sëriñ Moussa Ka way na ko. Niki noonu itam daana xàll ay yoon bu sëriñ bi masaana nekk ci dëkk te dem ba jafe ba ci Ceyeen Jolof ak ya caaju, daana xàll ay yoon ngir murid yi seenub dem mën a yomb ca ziyaare bi di ziyaare ji sëriñ bi. Ba ci Mauritanie sax daana fa xàll ay yoon. Kon loolu itam doole ji ko yàlla mayoon, ni mu ci daa liggéeyalee ci faj aajo doomu aadama yi, noonu la ci daa liggéeyalee sëriñ bi bu baax, moo ci jiitu woon sax nag. Ba ci njaareem am na ca quartier bu ñuy wax quartier Maam Laay. Maam Laay taalibeem loolu ku ñuy wax Maam Laay Gay, bi fa sëriñ bi nekkee moom la dagg la woon ay yoon yu bare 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 ngir murid yi jóge Bawal, yi jóge Saalum ak Jolof ak yi ci aju yëpp mën a agsi ci sëriñ bi ci anam gu yomba yomba yomb. Niki noonu itam ku daa dàkk sëriñ bi la, ku daa dàkk sëriñ bi la mooy waxtu wu jot rek li sëriñ bi gën a bëgg da koy dàkk ba xam ko. Du ca xaar sax sëriñ bi avoué, moom day daal wut loola ngir dàkk mbégum sëriñ bi. Sëriñ bi sax jox na ko doomam ku ñuy wax soxna Astu Gaawaan. Maanaam jox na ko doomam mu maanaam mu yor ko, maanaam joxub yor, xam nga sëriñ bi ñoo bokk baay ñoom ñaar, doomi sëriñ bi daf ko joxoon mu ñuy wax soxna Astu Gaawaan, mu nekk ak moom foofee ca Gaawaan. Kon daal mën nga ne digganteem ak sëriñ bi diggante bu yaatu la boo xam ne buñ ci xuusoon an bàyyi woon an waajaloon nañu ay lettres yu baree bari yoo xam ne sëriñ bi daf ko bind di ko sant ak gërëm ci jëf yoo xam daana ko jëf. Bàyyi woon nañ xel itam seer yu bari yoo xam ne sëriñ bi seer na ko ci moom. Waaye nag yooyu yëpp xëy na waxtu wi ni mu tëddee moo tax du fi xaj. Ñu ngi sant bu baax a baax tey ñaan suñu borom dool ñu ko fayal.
Kon suñu bu nga tàggoowaale rek.
Incha allahu taala. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem.
Amiin.
Te yóbbu ñu ci bis ba ak jàmm le 30 juin incha allahu taala. Di ci woo mbokk yi murid yëpp.
Loolu tamit liñ ci bëgg a laaj mooy ndax daf li tënk jamono ba nga xam ne daanaka màggal yi weesu yu ci bëri dañ ko woyofal, ndax googu nu ci sëñ bi joxee ndigal?
Waaw, boobu moom ginnaaw bi nga xam ne sëriñ ba mooy xalifa ba yónni na ci Cheikh Mahamadul Muntaqa, lam ca wax rek mooy nañ ko defee nañ ko daa defee.
Alhamdulilah.
Ndax jamono tënku na, xat-xat yi bari na. Waaye nag bis bu toll noonu nga xam lañ cey jàng ci kaamil ay junni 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 la. Te xat-xat bu amee ci jamono lañ ca war a gën a yaakaar mooy ay ñaan. Kon nan dajaloo te yokk kaamil yi, te yokk bernde yi, te ñaan ci barkeeb ki nga xam ne moom la ñuy màggalal itam. Loolu yi nga xam ne moom la ñuy tudd suñu borom tàggalikoo ak noonu. Tey ñaan itam moom mi nga xam ne moom la ñuy màggalal suñu borom gën ko dolli aw yiw, gën ko dollee fay ci darajee magam ji tedd ci Cheikh Ahmadul Xadim. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abo Mbakke, ci waxtaan wu tey wu dal wi nga xam ne lamboon na sëkk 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 ak xam-xam ak maandu, ndax nit buy wax boo ko xoolee rek di nga xam kuñ war a diglu la wala kuñ warut a diglu la, waaye ku déglu waxtaan wi dana xam ne fees na del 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 ak xam-xam. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom kàttanal la, dëgëral la ba li nga bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp àgg ci xam-xam. Di jàmbaar lool koo xam nitu alxuraan la, yor daara alxuraan fii ci Géejawaay, internat di jàngal xale yi, di leen xamal seen diine. Loolu kenn amul fayam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm sant bu baax a baax a baax a baax, comme niñ ko waxee sun cameraman yi, sëñ Arona ak sëñ Mor, nga xam ne sonn nañ lool ci liggéey bi ngir bëgg lépp jaar yoon rek, bëgg li ñuy teg ci loxoy nit ñi du luñ mën a xool, luñ mën a déglu. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax.
Di nuyoo ko sant bu baax a baax sëñ Medoune Seye borom tawfeex, ni ñu ko waxee ci tàmbali bi, suñu xarit, suñu soppee, defal ñu loo xam ne nag yàkkamte woon naa toogaat ak nit ñi ba wax leen ko, muy bàyyi yitteem yépp ñëw ba Touba seet si ma, ànd ak délégation bu mag. Loolu nag moom amu ak fayam te doon na lu ma neex. Kon tawfeex, ñu ngi lay ñaanal, te ku la xam-xam ne amoo jot, ku la xam-xam yitte yi nga ne, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, ñaan suñu borom dëgëral la, taxaw la, yéene yi nga am ci ñun ak jàpp gépp xam nañ ko. Sant nañ leen bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex te dolli ñoo fayal maam Cheikh Anta. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.